بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى.
Zakariya moom moo yar Mariama. Zakariya moo yar Mariama. Mariama moo jur Insa. Zakariya moo jur Yaxya. Misaal bi ma leen ciy jox mooy Zakariya, maanaam Yaxya ci boppam ak Insa ay doomu nijaay lañ, maanaam ay doomu bàjjan, kon doomu bàjjan, ndax Yaxya bàjjanu kii Mariama bàjjanam la, kon Insa doomu nijaayam la. Moo tax Yàlla boole seen histoire fii. Borom bi nee na zikru rahmata rabbika, maa ngi tudd yërmandeeg sa borom, yërmandeeg sa borom. Keef xal kubeer yaa ayn saat. Zikru rahmata rabbika, tudd yërmande sa borom. Habdahu, ci jaamam boobu nga xam ne Zakariya la tudd. Yàlla nee na Zakariya maa leen di tuddal yërmande gu ma amoon ci moom. Xam nga Zakariya ban yërmande la Yàlla amoon ci moom? Zakariya dafa am 99 ans, maanaam 99 at te amul doom, te amul doom. Bi mu amee 90 at, bu mu amee 99 at amul doom, jabaram am 88 ans, ñoom ñaar amuñu doom. Léegi nag Zakariya li ko inspiré, maanaam li ko inspiré mooy Mariama moo ko inspiré. Wax naa leen ne Zakariya moo yar Mariama. Bi mu ko yaree ci kër gi, dafa gis ne xale bi Yàlla daf ko commencé may, ndax fi mu ko yóbbu woon ci Baytul Maqdis, mooy Jérusalem, foofu mu nekk fa ci jumaa ji, maanaam mu nekk ci jàkk ji, dafay gis ne heure bu ñëwee day fekk xale bi maanaam yor ay ñam yoo xamante ni xamut fan la ko xale bi jëlee. Mu daal di ko laaj na ko: yow ani laki hada, yow Mariama, yow yaa ngi fii ci appartement bi nekk xale bu jigéen, lii ngay am nii fan nga koy jëlee? Lan la ko xale bu jigéen bi tontu? Hiya min indillah, Yàlla moo ma koy jox. Gis nga loolu nag daf ciy joxe ay exemple yu bari. Mooy doomu aadama saa boo yoree sa njaboot nga gis mu yor loo xamante ni yow joxoo ko ko, war nga koo mën a laaj lii fan la ko jëlee. Zakariya nag noonu la def, dafay ñëw fekk Mariama yor ci jamono joo xam ne jamono ju naqari la, mu gis ko muy lekk ay musi, di lekk yàpp, dina ko laaj fan nga ko jëlee. Bi mu ko laajee mu ne ko Yàlla moo ma ko jox. Mu ne ah, Yàlla mii nga xamante ni moo fekk xale bu jigéen bu jàmbure boo xam ne liggéeyut, jaamu Yàlla rek mooy liggéeyam, mu defal ko tiraanga ju mel nii, man daal Yàlla moomu dinaa ko ñaan ak aas bi ma toll mu may ma doom. Kon gis nga ko moom loolu moo ko inspiré, moo tax mu ñaan Yàlla doom. Waaw, moo tax mu ñaan Yàlla. Léegi nag bi mu ñaanee ñaan googu nag moom la ñu alxuraan di nettalil. Gannaaw bu mu waxee sikru rahmat rabbika abduhu Zakariya, fàttaliku leen isnaada ba mu ñaanee rabbuhu boromam, nidaa an mu woo borom bi, nidaa an woo xam ne xafiifan, dégg nga, xafiyan bu oyof la. Maanaam ñaan fii sax daf ciy jàngale lan mooy sartay ñaan ak condition ñaan. Maanaam ñaan dafa am noo xamante ni boo ko ñaanee Yàlla da koy nangu, am noo xamante ni boo ko ñaanee dañ la koy delloo, duñ ko nangu. Léegi nag ñaan bi dinañ ci déggee ñaari mbir. Isnaada rabbuhu nidaa an xafiyan, kerek bi muy ñaan borom bi daf ko ñaan ci waxtu woo xamante ni xafiyan mooy waxtu wu woyof la, mooy waxtu woo xamante ni waxtu wu nangu ñaan la, muy lan? Muy guddi. Moo tax képp koo xamante ni yaa ngi ñaan Yàlla, fexeel di ko ñaan ci waxtu yi nga xamante ni nit ñaa ngi nelaw, nit ñaa ngi nelaw. Mag ñi sax dañuy wax ne ci àdduna bi rek ni ñu koy misaalee, boo bëggee voyage bu gaaw léegi tourner def tour de Dakar, bàyyil ba 4 heures du matin mun nga def tour de Dakar, doo am benn problème, embouteillage doo am. Mais tey bu doon bëccëg la, boo déparé fii mun nga am une heure de temps ci benn diggante. Kon ñi ne da ngay muñ ba nga xamante ni yoon yi féex nañ, mooy embouteillage amul, nga ñaan Yàlla. Moom moo tax bi muy ñaan Yàlla daf ko ñaan waxtu guddi, te ñaan gi tim waxut ko ñëpp di dégg. Xam nga loolu lan lañ ciy déggee? Mooy mag mu am 99 at amul doom, Sa jabar am 88 ans, ngay toog naan da ngay ñaan yàlla, da ngay ñaan yàlla doom. Kooku ñeme ko wax ñëpp di ko dégg. Xam nga am na ñaan yoo kenn du ko wax ci kaw, kenn du ko wax ci kaw, ndax bu ko say morom mbokk déggee dañ lay ree. Mu ngi mel ni yow nga dem takki jabar joo xam ne am na 88 ans, nga ñëw bëgg naan doom laa ci bëgg. Kooku boo ko waxee sax nit ñi lay xoolaan dañ naan la yow mii sa bopp ngay nax. Loola tax nag ñaan gi nangutoon ko siiwal, maanaam nax waxu ko ci kaw ba ñëpp di ko xam. Taxawul fenn ne ñaanal leen ma doom, déedéet, daf ko ñaan ci sutura, yàlla may ko ko. Moo tax bokk na ci tegginu ñaan, maanaam booy ñaan loo xam ne dafa xaw a tumuranke, maanaam nga nëbb ko, bañ say mbokk xam ko, ndax buñ ko xamee mën nañ la ciy reetaan ba pare te doo am ñaan gi. Loola tax nag Yaxya bi muy ñaan mu ne isnaada rabbuhu nidaa an xafiya. Nidaa an xafiya mooy ñaan boo xam ne nii kenn déggu ko, ñaan bu suufe. Mu ñaan yàlla loolu. Lan la ñaan? Xaala mu ne ko rabbi yow sama borom, ini naka man nag waxana doya dina alxasmu yax bi mi nii ci man. Waxana alxasmu mooy mage, maa ngi bëgg a mage. Léegi nag maa ngi bëgg a mage yow yàlla, maa ngi bëgg a mage te aw ma doom. Moo tax mu ne rabbi ini waxana alxasmu mi nii, maanaam mage naa. Gis nga fii boo xoolee alxuraan dafa am ay baat yoo xam ne da nga koy utiliser, am baat yoo xamante ni waroo ko utiliser noonu. Gis nga fii baatu xasma la wax, waxul inzam. Xinzam buñ ko waxee mooy samay cër dara baaxatu ci, mooy lu dara lu fonctionné wul. Waaye boo ne xasma rek mooy nit lu màggat màggat am na cëram yoo xamante ni ñu ngi baax ba léegi. Waaw, jëmmu nit lu màggat màggat am na cëram yoo xam ne ñu ngi fonctionné ba léegi, mu ngi man di lekk, mu ngi man di naan. Moo tax mu jëfandikoo baat bii ma la wax, xaala rabbi inni waxana alxasmu mi nii. Léegi nag yàlla maa ngi jëm mag de te amaguma doom. Wastaxala raxsu sayban, sama bopp mu ngi commencé bee jaaw. Wastaxala raxsu sayban, maa ngi commencé bee jaaw. Te kenn ku nekk xam na ne bee jaaw lépp loo xamante ni yàlla nga koy yónni ci nit, ñaar yi moo ci ëpp fulla. Maanaam lépp lu yàlla di yónni ci nit, ñaar yi ñoo ci ëpp fulla. Bu njëkk bi mooy bee jaaw, beneen bi ci topp mooy ñaaw. Ñaar yi lu yàlla di yónni ci ñoom ci nit moo ci ëpp fulla. Kanaa xamoo ne nit ki bu ñaawee, nit ku ñaaw bu reexee gën a ñaaw, bu nelawee ba yeewu gën a ñaaw, bu meree gën a ñaaw. Waaw, ñaaw moom mooy loo xamante ni lépp lu yàlla bind rek moo ci ëpp fulla. Waaw, lu moo ci ëpp fulla. Nit ki buñ ne ñaaw na, fexeel ba mu ree rek, bu reexee da ngay gis ñaawaay bi dafay gën a yokk. Moo tax ñaawaay maanaam dara ëpp ko fulla. Beneen bi ci topp mooy li nga xamante ni mooy béjjaaw. Wastaxala raxsu sayban, mu ne ko sama bopp mi ngi commencé béjjaaw. Am na benn woykat bu ko wax, ndeysaan nelaw na, muy Coon Sekk, dafa wax ne boo gisee tontóor, boo gisee béjjaaw, xamal ne mooy tontóoru dee. Wax bu rëy la nag, mooy wastaxala raxsu sayban, sama bopp mu ngi commencé gis béjjaaw. Moo tax gis nga béjjaaw, yenente yàlla Ibrahim moo ko njëkk gis ci mbindeef yi. Dafa toog tuuti rek gis boppam am lu weex. Mu ne ko waaw yàlla, lii di weex sama bopp nii lan la? Mu ne ko lii mooy respect, mooy wiqaaya, li ñuy tuddee respect, maanaam nit ku ñu xormaal. Moo tax borom béjjaaw, ñuy wax ci olof ne borom béjjaaw dañ ko war a xormaal. Mu ne ko lii de mooy li nga xamante ni ku la gis naw la, maanaam ku la gis respecté la. Mu ne ko kon de yàlla dolli ma ci lu bari. Moo tax moom boppam yëpp dafa béjjaawoon. Léegi nag moom nee na yàlla wastahala raxsu sayban, léegi nag sama bopp mu ngi commencé béjjaaw, dégg nga. Waaye nag walam akun, nekkuma man bi duxaa ika ci ñaan gii ma lay ñaan, rabbi yow sama borom, saqiyan di ku ci ñàkk yaakaar. Nee na ko yàlla lu ma la mos a ñaan may nga ma ko. Xam nga nit koo xamante ni loo ko mos a ñaan may na la ko, xas su ma laak nag loo xam ne yaakaar nga ko. Moo tax mu ne walam akun bi duxaa ika rabbi saqiya, yàlla bu ma texe xat yi, mooy yàlla bu ma sooy.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل